Ba rek la ñu duggee ak yéen ci yaatal gi ak kon doomu réewum Sénégal bu ñu téye ca Algérie 4 at a ngi nii. Mamadou Tunkara lay wuyoo. Moom nag, ñi nga xam si ñoo ko jàpp, 13 million ci xaalis CFA la ñuy laaj ay mbokkam. Lu ko mooy nag, nee nañ dinañ ko rey. Tax nag ay mbokkam di sàkku ci nguur gi ñu dimbali leen ci. Ki la di Adama Tunkara, moom ci njaboot gi la bokk. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diamé.
Mamadou Tunkara dafa nekkoon si yoon di voyager. Ñun depuis 2020, 2021, 4 ans léegi amuñu ay nouvelle am. Semaine passée la ñu ay nit woo di ñu wax ni ñu ngi koy téye, donc ñu ñuy laaj 13 millions pour ñu bàyyi ko, sinon dañ koy rey. Donc ba tey si suba si ñu woo ñu waxtaan, ñu wax ak moom téléphone que ni ñu ngi koy maltraité te suñu fayul 13 millions yi dañ koy rey. Depuis boobu nag dem nañ fépp, dem nañ ministère, fu ñu war a mën a dem daal dem nañ fay. Bépp sénégalais bu nekk si ay tolof tolof, normalement war ngaa am si ay endroit yoo xamante ni war nga kaa mën a jooytu. Mais ñun amuñu loolu noonu, te ñëpp xam nañ ni mënoo woo benn famille léegi li ku am 13 millions du dem aventurier, ku am 13 millions du bëgg a dem Europe. Loolu mooy problème bi. Donc ñun amuñu ay moyens bu ñuy yëkkatee 13 millions dem jëli Mamadou Tounkara. Je pense que état bi daal dafay war a def rôle am, parce que sénégalais la comme sénégalais yëpp boo xamante ni moo ngi si ay tolof tolof. War ñu toog bañ rey ko foofu noonu pour que ñu ñuy wax ni dugg na fi, génn na fi vraiment.
Kon ay rebelle algérien ñoo ko jàpp foofu?
Ñoo ko jàpp, ñoo ko jàpp, voilà, c'est ça.
Passe nañ leen ko?
Oui, passe nañ ñu ko, wax nañ ak moom.
Lu mu leen wax?
Mooy que moom yàgg na bañ ko téye, mais mënul woon joxe numéro bi parce que xam na ni famille bu amul woon moyen bu mu koy fayee. Mais instant yi dañ kaa def ay situation yoo xamante ne dañoo doy waar, moo tax mu joxe suñuy numéro.
Mbir njombe itam moo am ca Pikine tali bu bees ñaari robina. Mohamed Diop moom nag dañ ko daal di faat. Ñi nga xam si ñoo di ay mbokkam nag génne woon ca loxo police, ndax ne daanaka diir bu yàgg ñu ko doon rëbb ndax tuxum yàmba. Iba Diop mag la ci moom, ñu teewlu ko ak Salamata Ousmane Diallo.
Mardi bi passé la ñu fekk leen benn kër gi ñuy fréquenté, fi ñuy seggee café di jox nit ñi pour ñu ndog. Biñ policiers yi fekk leen foofu, lu mat 10 éléments commencé leen saaga, dóor leen pompe à gaz. Booy yi fayu, ñu ne dañ leen palper. Booy yi ni kenn du leen palper ndax yoruñu lu ñuy tere bañ leen palper.
Pour yow, ñoom lan moo tax ñu fekk ko foofu noonu rek jàpp? Ñoom dañu nekkoon ñoo xam dañuy tox yamba, di jaay drogue, wala lan la?
Même donte nekkoon na si ay mbirum yooyu, mbirum xale la woon. Ba mu demee ba bàyyi, toppatootul yooyu, di jaar yar ay xaram di jaay ak ay ginaaram di jaay.
Nekkoon na ci mbirum yan maanaam?
Comme affaire détention yooyu ñu ko doon jàppee.
Moom mu ngi ci woon, moom Mouhamed.
Doon tox, bàyyi woon na ko. Bu ñu la jàppee si tox, dañ lay jël yóbbu la. Nag loolu noonu ñu koy takkale moo tax biñ koy palper mu ni du nangu kenn ku ko palper ndax buggul ñu dugal dara ci poosam. Ñu ni ko da ngaa réew, saaga ko, te ku ko saaga dafay fayu. Ñu jël leen yóbbu leen technopole, mënata leen jël ay cour di leen ko dóor ba seen yaram yi yàqu.
Kan moo la wax technopole lañ leen yóbbu ak ay cour lañ leen doon dóor?
Ñaar lañ jàppoon. Kiñ dóor ba bëñam yi wadd, kanam gi yëpp tojotoo, kooku moom moo ma jot expliqué technopole bi ñu leen yóbbu.
D'accord, kon Mouhamed daal dafa mujjee gaañu.
Dafa mujj a gaañu.
Da ngeen a jàpp ni waa police bu Pikine ñoo ko dóor ba mu dee?
Ci bu leer nañu, ñoo ko dóor ba mu dee. Ba muy dem, man maa ànd ak moom dugg si biir oto sapeur bi ñu koy évacuer. Même boo xoolee avis de décès bi ma waa hôpital jox, ñu ngi si bind mort violente lañ ci bind. Am na si ñoo xam ne xam naa seen tur, bu leen neexee tamit ñu tudd seen tur, ndax li may wax dawuma si, làkkatuwuma ci.
Police boobee ñu tudd nag moo tax ba suñu ndaw ca Pikine jéem naa jokko commissaire bu Pikine, waaye ba fii nag amul ci dara lu leer ndax jotu ko. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitu réew mu bees mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war a jël kàddu ci kanam. Suñu ndaw Makumba Bey moo ngi fa. Maa ngi lay nuyu, Makumba.
Maa ngi lay fay, sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Jamono ji luñ fa mën a jàpp?
Waaw, jamono ji ñu ngi ci salle bi nga xam ne fi la war a waxee moom président bu bees bi, Bassirou Diomaye Faye. Ku fi ñëw nag xam ni kilifa mi ngi fi, ndax léegi dugg bi Radisson ni mu daan mel soppeeku na. Xeeñ na xunn fi mu ne nii nag nguur gu bees goo xamante ne nii moom moo tuxu ci moom bi ci guddi bi sénégalais yi wotee ba fal ko, mu war a génn ci kanam tuuti. Am na fi nag ay kàngami partem, ay Fadilou Keita, ay ñoom Daouda Ngom ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi, ak ñi rallié woon transhumants yi, ñoom Mimi Touré, ñoom itamit ñi ngi fi, ak mbooloo moo xamante ne nii mu takkoo takku la. Fi mu ne nii xam naa yàggatul dara, ndax bunt bi mu war a jaar génn moom lañ jàkkaarlool nii. Am na ñuy dem ak dikk, ñu waajal ko nag def fi drapeau Sénégal, République du Sénégal. Média yi bëri fi lool, ay caméra, Biir réew mi ak bitim réew, tubaab yi ñoom ñëpp nag daal di nañuy ñëw fi mu ne nii. Xam naa yàggatul mu génn, waaye bu fekkee tàmbali ngeen ba noppi, mën nañ leen a yolomal ba ci kanam tuuti. Su fekkee génn na rek, ngeen garder ñu repérage. Man ak Amadou Sabar Ba ñu ngi fii ci salle bi ci biir Radisson kon. Mais nag wute na ak salle bi Macky Sall defee woon kon première déclaration bi muy falu 2012. Bi yoon nag beneen salle boo xamante ne ni mi ngi ci wàllaa gi, xaw a gën a yaatu tuuti booba. Mbooloo mi daal bëri na ci biir salle bi bu baax a baax. Sëñ Saliou, kon xam naa ngeen bàyyi ñu xel, man ak Sabar, bu génnee ci kanam tuuti rek ñu dëgtal leen ay kàddoom.
Incha Allah dinañ delsi ci kanam. Makumba Bey ak Amadou Sabar Ba ñoo nekk foofee kon ci hôtel bi nga xam ni fa la njiitu réew mu bees mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nar a yëkkatee kàddoom yu njëkk. Bu tàmbalee rek dinañ fa fekkiwaat kon suñuy équipe, Makumba Bey ak ki nga xam si moo di Amadou Sabar Ba. Waaye nag lu ko jiitu, tey jii fi nga xam si nag moo di quartier général bu Bassirou Diomaye Faye, daanaka mbégte mu yaato yaatu la fa ay militant dundu, Mamadou Sy.
Ci kanamu siège coalition Diomaye Président, ñenn ci ay militant, oto yi nga xam ni moom la ñu jëfandikoo woon ci campagne bi ñu ngi fay gaare. El Hadj Badiane di militant Pastef rafetlu lool bi leen ndam, mu jàpp ni xeex bu yàgg moo ko waral.
Kontaan rek, am mbégte lool, loo xamante ni bii lu yàggoon bëgg la di ko xeex depuis 3 ans, di tëj suñuy raq, yàq suñu liggéey, lu ne ñu dund ci, lu ne ñu daj ko ci. Ñun dañ doon xeex pour suñu réew, dañ doon xeex pour moom suñu bopp.
Gannaaw bu ñu falee Bassirou Diomaye Faye, Pape Samba jàpp ni wax amatul, jëf rek a des.
Li ñu war du lenn, du toog fii di souhaiter victoire wala lenn, non non. Li ñu war mooy tey jii dañu signé benn pacte ak Sénégalais yi, muy benn projet, et que projet boobu noonu moom la ñu bëgg Sénégalais yi ñëpp épouser ko, ñu nekk ci liggéey pour changer non seulement waxuma Sénégal mais Afrique sax. Projet bi waaw, lu dul des lu dul jublu ci liggéey bi rek, loolu kese la.
Naka noonu la Abdoulaye Ndiaye daal di xalaate, moom mi gis ni ay chantier yu bari ñooy xaar njiitum réew bu bees bi.
Réew mi itam yomb la gérer quoi, parce que dafa bari ay jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi ci biir réew mi. Dund bu seer na, xëyu ndaw ñi itam nekk na problème ci dëkk bi. Bari na loo xamante ne ni lu mu war a liggéey la ci biir réew mi. Ñu koy ñaanal Yàlla moom mu am maturité bi mën a liggéey liggéey bi, incha.
24 ci weeru mars, Bassirou Diomaye Faye ñu daal di koy tabb juróomeelu président de la République bu Sénégal. Siège coalition am di wéy di dalal ay militants.
Mamadou Sy, élection yi lépp jaar ci yoon, lépp am ci ak dal. Njiitu réew mi di président Macky Sall félicité na ko. Candidat bu nguur gi di Amadou Ba itam woo na ko téléphone, félicité ko ba noppi itam yëkkati ci ay kàddu. Naka noonu daanaka candidat yi mu doon xëccool yépp réew mi. Loolu nag nekk dal goo xam ne si mbetteel mu rëy la ci presse internationale bi nga xam ni dañoo fob woon foog ne mbir mi mënoon naa weesu fii nii. Loolu itam daal di juralaat noyyi gu baax a baax ñi nga xam si ñoo di investisseurs yi, Makumba Bey.
Journal Bloomberg nee na investisseurs yi seen xel dal na bu baax a baax léegi gannaaw bi Bassirou Diomaye Faye faloo, rawatina nag bi ko Amadou Ba félicité, nga xam ni dara desatu ci kon. Waaye nag lu jiitu loolu am tiit amoon na ci, ndax moom moo ne woon bu faloo day renégocier waat yenn contrat yi ci pétrole yeeg mine yi. Journal Le Monde moom am mbett lool ci mbir mi, ndax nee na lii tremblement de terre la ci wàllu politique. Libération di naataango journalam bu nekk France ni tsunami la, maanaam jaxasoo gu rëy a rëy ci wàllu politique gu am mbett, ndax guleet ab opposant di gagné premier tour ay élection fii ci Sénégal. Mu ni nag Bassirou Diomaye Faye, nit ku kenn xamul woon ba bu yàggul, jekk-jekk rek fett kenn mënu koo tëyee, moom nag moo fas yéene yor Sénégal teg ko ci yoon woo xamante ne nii day tengal. Le Figaro ba tey ca France ni résultat yi tukkee ci urne yi Sénégal wane na ni séisme politique moom moo fi am, maanaam suuf su bajangu ci wàllu politique. Associated Press di fàttali ni bi mooy ñeenteelu yoon Sénégal ñuy joxante lengey présidence de la République, lépp di am ci jàmm. Te ndamal Bassirou Diomaye Faye lii day wane ni nag ndaw ñi dañoo mer bu baax a baax ci nguur gi, rawatina ci wàllu xëy mi ak ni ñu yore woon alali réew mi. Al Jazeera ni li koy xaar dëgg-dëgg nag mooy xëy moomu nga xam ne fi mu ne nii taux de chômage bi mi ngi ci 20%. New York Times nee na Bassirou Diomaye Faye ci altine ji la am 44 at, mooy président bi gën a doon gone biy toog fii ci Sénégal. Réew moo xamante ne nii nag ni yëf yi demee tax na àddina yépp yéem Sénégal, mu wane ni démocratie am tam lu dëgër këcc la. Reuters moom nee na fi Bassirou Diomaye Faye jaar moom moo ko yéem, jóge ci kaso bi nar a jëm ca palais ba, mu doon nit koo xamante ne nii nag mel na ni lu fees bëtam bëriwul, doon itam jullit bu dëggu. Muy fàttali itam li Sénégal def, li tax mu gën a rafet mooy ñi mu dëkkandool, nga xam ni 2020 ak léegi juróom-ñetti coup d'état am na fi.
Dañuy delluwaat ca président Bassirou Diomaye Faye. Makumba Bey, maa ngi lay nuyuwaat.
Waaw, maa ngi lay fayaat, sëñ Saliou. Waaw, ba tey génnagul.
Xanaa dolli ci li ñu waxoon léegi rek, drapeau Sénégal bi nga xam ne léegi bokk na ci kon décor bi koy topp. Li ma xaw a jaaxal nag mooy damaa gisut gendarme, gisuma policier, gisuma dara ba léegi ci président bu bees bi. Xaw ma nag dañu leen a gisul, dañoo ne ci biir ak moom wala déet. Waaye gone gu jigéen mooy ñooñu di ñuy faral di gis ci hôtel yi, bu sol simis bu weex ak sipp bu ñuul, moo teye bunt bi ñu yaakaar ni fa la Bassirou Diomaye Faye di génne. Sécurité bi ñu doon wax naan bu fekkee président falu na ba xam ni falu na léegi rek da koy daal di fekki, ba fi mu ne nii nag gisaguñ ko, waaye moom itam ñëwagul. Nit ñi nag ñu ngi wéy di yokku di ñëw, ay Amsatou Sow Sidibé, ay Cheikh Tidiane Dièye ak ñeneen ñi nga xam ni dañ koo jàppale woon ci deuxième tour bi, ak yeneen i cadre yoo xam ne ci Pastef lañ bokk wala ci alliés yi nga xam ne ñoom ñoo leen jàppale woon. Ñu ngi wéy di ñëw, waaye tàmbaleegul, moom itam génnagul fi mu ne nii. Ousmane Sonko tamit gisaguñ ko. Citizen List mi ngi nii, moom itam actif ci organisation bi. Estrade bi lépp jekk na fi mu ne nii. Ñu def drapeau Sénégal ni ma ko waxee léegi, vert jaune rouge, def Diomaye président. Mu def kon décor bi nga xam ni moom la ñu mën a gis fii. Xam naa sëñ Saliou mën nañ laa yoloma laa tuuti bu fekkee da ngay wéy ci journal bi. Le temps que bu fekkee am na lu yënguwaat rek ngeen bàyyiwaat ñu xel mën a dellusiwaat, ñu ànd ak mbokk yi ñu wóolu. Dégtal leen kàddu yi yu njëkk yoo xamante ne nii moom la président Bassirou Diomaye Faye di yëkkati.
Sabar, yéen a bokk boor boo leen nekkee.
Sabar ma nga ca beneen, ma nga ca baaful ba.
Mi ngi fii Sabar.
Waaw, maa ngi ci ginnaaw. Ci baaful ba pour son bi, qualité son bi lay xalaat, moo tax ma ñëw fii ci ginnaaw pour bu mbir mi ki dooree rek ñu mën a am qualité sonore bu baax, dégtal ko auditeurs yi Serigne Saliou Seck.
Incha Allah dara duñu rëcc foofee ci kàddu yu njëkk yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nar na ko daal di yëkkati njëkk ci bi nga xamee si nag nekk na njiitu réew bu bees ak léegi. Makumba Bey ak Amadou Sabar ba kon lu fa yënguwaat rek dañ leen fay fekki. Ñu woyal ba tey kon ba ci élection yeeg dal gi mu am. Loolu nag tax ba investisseurs yi daal di nag amaat yaakaar, waaye itam kàddu yu jotoon a jib ba ci nag mbir yeeg dañ koy xoolaat. Loolu moo tax ñu jox kàddu gi ki nga xam si moo di professeur Babacar Sène, mu ni nañ ci teey bu baax a baax. Ñu teewlu kook Makumba Bey.
Sooy xool mooy Macky, président Macky Sall bu mu décidé woon temps yële reporter élection présidentielle bi, donc marché international bi dafa ko accueillir vraiment de manière défavorable, c'est-à-dire donc rendement à la matière, c'est-à-dire mooy niveau taux d'intérêt yi ci marché secondaire yi dafa yokk woon daal, parce que investisseurs yi dañu xawoon ragal un peu ci situation politique Sénégal. Mais après donc bu ñu annoncé élection yi, candidats yi proposé seen programme, constaté nañu ni voilà, calme bi commencé woon nañu waat tuuti ci marché bi. Mais comme amoon na ay incertitude ba léegi démb, donc bu résultat yi commencé génn ba tey confirmé victoire u président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, finalement marché yi xaw nañu calmé wu, parce que soo xoolee eurobond Sénégal yi notamment, am na ñaari eurobond de référence, donc yooyu seen rendement à la matière xaw na wàcc ak prime de risque yi. Dafa mel ni dafa investisseurs yi amaat tuuti confiance ci Sénégal, mais niveau taux d'intérêt yi aussi c'est toujours élevé. Moo tax xam naa ñu ngi observé, parce que après dinañ xool programme bi, est-ce que nuñ koy dérouler. Donc ñoom daal ñu ngi ci situation observation. Moo tax nit yi war nañu moytu ci communication yi ñuy def, tout ça là.
Rawatina moom mi nga xam ne moo gagné, waxoon day négocier waat contrat pétrole yi, jële fi CFA.
Waaw, mais jële fi CFA bi, loolu quand même Sonko ak Diomaye bu ñu defee seen conférence de presse bi, donc indi nañu ay éclairage ci lu ñu waxoon, parce que dañu ne woon projet éco CEDEAO bi su doxul, ñoom après peut-être dinañu xool beneen chemin bu ñuy jël, waaw, beneen yoon. Donc ñoom clarification boobu, clarification bu am solo la quand même.
Ñu wëyal ba tey nag ci yilay élection aju nag ci fi mu toll, kañ la président Bassirou Diomaye Faye war a jote lenge yi ci loxoy président njiitu réew mi Sénégal. Loolee le 2 avril, ndax nag ci la président Macky Sall di jeexal tàkk. Waaye cour d'appel bu Dakar nag dina daal di fesal kon li nga xam si moo di résultat yi 29 ci weeru mars bi, laata conseil constitutionnel di wax résultat définitif yi. Waaye nag mbir yi mën naa bañ a yeex, ndax ne amul ba fii benn xultu wala benn jàmbat wala benn jiixi jaaxa bu am ci yilay élection. Mamadou Oumar Ba.
Depuis dimanche bésu vote yi, résultat yi ñi ngi dem ci commission recensement des votes département bu ne. Commission yooyu ba talaata bii lañ am bu midi jotee lu mu tardé tardé ngir publier résultat yépp. Résultat yooyee ñooy dem ca cour d'appel fa nga xam ni am na commission nationale de recensement de vote. Commission boobu ki ko jiite di premier président bu cour d'appel am ba aljuma 29 mars bu minuit jotee lu mu tardé tardé ngir publier résultat provisoire yi. Cour bi nag bu jeexalee traitement PV yépp laata àpp boobu mën na publier résultat yi. PV yooyu ñooy dem ca conseil constitutionnel mi nga xam ni day joxe délai 72 heures ngir ay recours ak i réclamation. Buñ sukkandikoo ci Babacar Fall, expert électoral, secrétaire général bu GRADEC, mbir yi mën na gaaw lool.
Puisque y a pas de contestation, parce que yeneen candidats yëpp ku ci nekk daanaka presque woo nga ko félicité ko. Son principal challenger mu doon Amadou Ba woo na ko félicité ko. À partir de ce moment léegi procédure yi mën nañu gaaw, c'est-à-dire que dès l'instant commission départementale yi pare seen liggéey yóbbu ko au niveau donc de la cour d'appel, les délais peuvent être vraiment donc très courts, les délais de traitement. Bu le 29 bu fekkee ne conseil national bi dafa pare, ñoom immédiatement dañuy envoyer dossier du conseil constitutionnel. Le conseil constitutionnel peut le même jour, le 29 ou le lendemain, disons, proclamer les résultats. Donc ni affaire yi demee, ce pourrait maintenant même que les délais vraiment soient, disons, raccourcis et que d'ici le 1er avril au plus tard, que le conseil constitutionnel donc donne les résultats définitifs.
Président de la République sortant bi di Macky Sall dige woon ne 2 avril day quitter ay fonction wam, waral ba prestation de serment ak passation de service président bu bees bi ñu tabb dina gaaw lool, mën a am sax ci 7 fan yi di ñëw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Résultat yi wéy di rot, wéy itam di.
Deuxième place bi, Aliou Mamadou Dia moo ko jël ndaxte moo am 4661 voix. Khalifa Sall topp ci quatrième, 1953. El Hadj Malick Gakou dëkk Guédiawaye nekkoon itam candidat am 1007 voix. Idrissa Seck topp ci sixième place bi kon am 930 voix. Pape Djibril Fall toog ci septième place bi am 735 voix. Anta Babacar Ngom doon mennum jigéen ci yile élection daal di jël huitième place am 602 voix. Boubacar Camara am 458 voix nekk neuvième kon. Thierno Alassane Sall dixième am 413 voix. Topp ci moom onzième Serigne Mboup am 315, douzième Aly Ngouille Ndiaye 294, treizième professeur Daouda Ndiaye moom it dëkk ci banlieue bi am 226 voix. Déthié Fall topp ci moom am 212, 14e Cheikh Tidiane Dièye am 143 voix. Mame Boye Diao topp ci moom am 125 voix. Mamadou Lamine Diallo topp ci am 91 voix. Ki mujj ci les résultats nag nekk Habib Sy am 38 voix. RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar Mbow. Bakel moom ak boori Koumpentoum ak Goudiry, Benno Bokk Yaakaar moo fa gagné, Pape Ousseynou Diallo.
Bu ñu sukkandikoo ci résultat yu tukkee ci commission de recensement des votes ci ñetti département yi di Bakel, Goudiry ak Koumpentoum, coalition Benno Bokk Yaakaar daal dina ko gagné. Ca Bakel, Benno Bokk Yaakaar gagné na li nga xam ne moom mooy département bi ginnaaw ba mu amee 21 162 voix contre 11 102 pour Bassirou Diomaye Faye. Ci département bi nag, 66 767 inscrits lañ ci nemeeku, waaye 35 104 rek ñoo ci mujjantel gi daal di voté. Ci département bu Goudiry nag, ki ñu duppee le Baobab di Thierel Diallo nekk ci taxawu bu Khalifa Sall daal di nañ ko daanal. Benno Bokk Yaakaar moo def li ñu mel nag. Ci 48 425 inscrits yi nag, 27 530 rek ñoo ci jote voté. Ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba nag daal dina am 18 784 voix contre 5866 pour Bassirou Diomaye Faye. Kii di Khalifa Sall am 907 voix. Ci li nga xam ne moom la ñu duppee surprise nag, mi ngi jóge ci département bu Koumpentoum ginnaaw ba coalition Diomaye Faye nag amoon benn soutien bu mag di Ousmane Gueye nekkoon Benn Bokk Yaakaar daal di fa jóge jubali fa ak ay militant. Ñoom nag daal di nañ leen bàcc bàcc yu métti. Ku def li ñu mel nag mooy Benn Bokk Yaakaar ginnaaw ba mu amee 18 870 voix contre 11 486 voix. Ci département bi nga xam ne moom mooy Niani, 36 800 rek ñoo ci jot a voté ci 52 967 électeurs inscrits.
Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Ñu daaneele ci biti réew, Gambie. Njiitu réew ma Adama Barrow daal dinay félicité ki nga xam si moo di président Diomaye Faye, daal di nag noppi na ngir ñaari réew yi lëkkaloo gi gën a dëgër. Njiitu réewum Gànnaar itam, président Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, moom itam nee na diggante Gànnaar ak Sénégal bëgg na kon mbir mi gën a daal di ñoŋ, tax mu félicité ki nu fal yees, président Bassirou Diomaye Faye. Mohamed Diop.
Ci bataaxal bu Agence mauritanienne d'information fesal la njiita réewum Mauritanie di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani daal di nag félicité kii di Bassirou Diomaye Faye ci confiance bi nga xam ne nag sénégalais yi am nañ ko ci moom ba dénk ko, nee na lu diis lool ci ay mbagg muy jiite réew. Moom njiital réew Mauritanie di rafetlu tam anam yi nga xam ne ci la élection yi amee, jàpp ne lii lépp day wane rek ne démocratie Sénégal nag démocratie bu ñor la. Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani yokk ci tam ne moom pare na tem rek ngir liggéey ak ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye ci lépp loo xam ne day gën a dëgëral jokkoo bi diggante ñaari réew yi ak fexe tam ba wéyal mbokk geek xarit gi ñu bokk. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Sénégal Bénin suba, jongante xarito.
Ba tax na Sénégal di waajal ñaareelu jongante xaritoom gannaaw ba mu daanee Gabon 3 bal ci dara. Ni ki beneen lay daal di jonganteel ni ki ëllëg 19h30 ci stade boobee di stade de la Licorne bu Amiens, muy équipe boo xamee ne daanaka enregistré nañu ay forfait, li ko waral di ay blessure. Waaye nag occasion la pour ñu mën a tourner li nga xam ne moom moo di effectif bi, bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur di Aliou Cissé, moom mi teewee woon ci conférence de presse d'avant match bi. Ñu ànd ci Youssouf Bodian.
Ci 31 joueur yi Aliou Cissé convoqué woon, juróom benn yi duñu bokk ci match bi dox suñu diggante ak Bénin ndax gaañu gaañu. Waaye forfait yooyu lee du coppi dara ci plan yi nga xamante ni kon sélectionneur bi laloon na ko, Aliou Cissé.
L'objectif au départ, c'était de, sur ces deux matchs-là, de pouvoir en réalité donner du
Objectif départ bi mooy jox temps de jeu groupe bi ngir premier match bi, def ni nu mel itam ci deuxième match bi. Dinañ taxaw ci domaine boobu. Équipe bi itam dinañ ko modifier par rapport ak premier match bi. Dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba ñëpp am temps de jeu. Match suba bi moom dina tax ñu changer effectif bi bu baax a baax, waaye itam changer joueurs yi commencé woon match contre Gabon bi.
Permettra aussi de changer l'effectif et de changer les joueurs qui ont commencé le match contre le Gabon.
Bokk na ci joueurs yu njort ni mën na am kon ñu door match bi suñu diggante ak Guépard yu Bénin, Habib Diallo, mu jàpp ni kon ñoom attaquant gaynde yi war nañu gën a liggéeyaat ngir ñu daal di dugal seeni occasion.
Pour le match de Gabon, on a eu pas mal d'occasions.
Contre Gabon bi bëri woon nañ occasion lool, waaye ñett képp lañ ci dugal. Attaquant yi nag duñ ko tey di raté, ndax ku nekk sa objectif mooy dugal. Moo tax am nañ liggéey bu baax a baax bi ñu war a def ci kanamu camp yi, liggéey bu baax nu ñuy dugalee, rectifier yenn erreur yi ci match bi ñu jëm contre Gabon.
On va travailler pour ça.
Sénégal gagné woon match xarito bi doxoon digganteem ak Gabon 3 bal ci dara ajuma bi passé, muy daje ak équipe bu Bénin defoon match nul samedi digganteem ak champion d'Afrique yi di Côte d'Ivoire, ku nekk dugal sa morom ñaari but. Mu doonoon kon match bi ñu amal ci pelouse bu stade de la Licorne bu Amiens. Foofu sax la Sénégal yi daje ak Bénin ci mardi bi.
Sénégal Bénin, Youssouf Bodian. Ba tey bokk na ci match yu am solo yi nga xam ne itam dana am ay match xarito ni ki ëllëg. Bokk na ci Maroc mi laaleeg Mauritanie, Côte d'Ivoire mi champion d'Afrique moom Uruguay lay daal di joganteel, Ouganda ak Ghana, Égypte Croatie, Nouvelle-Zélande Tunisie, Burkina Faso Niger, Togo Libye ak Algérie Afrique du Sud. Ca bitim réew ay match yu am solo itam daañu ko amal di ay match xarito, lu ci mel ni Angleterre ak Belgique, Pays-Bas di fekki Allemagne, Chili France ak Espagne Brésil. Ni ki tey ay match xarito sax daanaka amoon na, lu ci mel ni Centrafrique mi nga xam ni Papouasie Nouvelle-Guinée moom lay daal di daan 4 bal ci dara. Burundi ak Botswana dañ témboo 0-0. Rwanda fekki Madagascar daan ko 2 bal ci dara, ak Tanzanie mi nga xam ne ni moom Mongolie lay daal di daan 3 bal ci dara. Jeexal xibaaru tàggat yaram, dellu ci Jeux africains ñu doon amal fële ca Accra ak 13e édition bi nga xam ne ni ki tey dañuy taxaw ni ci bile discipline di taekwondo. Ñoom ñi nga xam ni juróom-ñetti médaille la ñuy daal di gagné, bokk na ci ñaari médaille en or, muy Mansour Lo ak Adama Ndiaye. Moo waral directeur technique bi la di Abdoul Beydi Ndiaye am mbégte.
Te loolu ci performance am ñu amal foofee ca Ghana, waaye jàpp na ni sax médailles yi waroon naa gën a mën a sakkan. Ñu te teewlu ko ci téléphone Soda Thiam.
Yaakaar nañ am lu ëpp loolu, waaye daal yaakaar li ñu jot am nii daal vraiment nekk na loo xam ne baax na par rapport ak yii passé yi nga xam ne moom lañ participé woon vraiment. Te loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax aussi, di ci félicité bu baax a baax suñu ñi nga xam ne moo nekkoon combattant yi.
Mu nekk discipline boo xamante ni ci Jeux africains yi ci wàllum Sénégal moom moo ci ëppale di taekwondo. Pour yow, lan moo war a mën a expliquer liggéey boobu ngeen xamante ni def ngeen ko?
Waaw, résultat yi nag li ko waral mooy liggéey boo xam ne dafa taxawul nag, parce que ñun pratiquement fii soo xoolee ci taekwondo suñu équipe nationale yi laay wax, parce que du benn rek. Toujours dañuy continuer di liggéey pratiquement at bi yëpp. Bu ñu toogee di noppaleku peut-être ay 10 fan la wala parce que li ko waral mooy ci niveau international ak niveau national même compétition yi dañuy toppante. Donc pratiquement du am temps vraiment toog bi diir bu yàgg boo xam ne doo compétir. Donc da ngay continuer di entraîner, di entraîner pour dara bañ la bett. Donc lii aussi bon bokk na ci nga xam ne ci ay compétition yu bëri lañ jógee ni xale yi aussi di ci participer. Donc moom mooy waral chaque fois bu ñëwee aussi da fekk ñu pare daal. Wala résultat yi forcément daf ciy topp.
Sans doute am ngeen yeneen i jongante yoo xamante ni teg ngeen ci seen i gët aussi.
Waaw, fi mu nekk nii am na yoo xam ne ñu ngi ko dégmal ci année bi. Mooy d'abord suñu athlète bi nga xam ne qualifié na ci Jeux olympiques Paris, moom bon vraiment dinañ kii ci préparation. Am na ñi nga xam ne mooy équipe Poomsae bi aussi, am nañ championnat du monde yoo xam ne war nañ ko def ci mois de novembre bi di ñëw. Ak balaa loolu aussi championnat d'Afrique bi nga xam ne war na am Rwanda ci tout tànk yi, maanaam ñi nga xam ne cadet yi la ñuy am 14 at ak junior ñi nga xam ne amaguñu 17 at.
Mu doonoon kon Abdoul Beyni Ndiaye, directeur technique bu taekwondo, ci téléphone Soda Diam. Ci yooye Jeux africains yi ñu daal di jógee am ci 8 médaille, ñaari doon ay médaille d'or.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. Fii kon la ñuy yam ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Ñu fàttali leen li ci gënoon a fës.
Serigne Saliou Seck.
Mamadou Tunkara doomu Sénégal la bu nu kidnappé ca réewum Algérie diirub 4 at. Ña ko téye nag di kon defkat yi ñaawte, 10 million ak la ñuy laaj ay mbokkam, ne buñ ko joxut kon dina ko faat. Tax kon ñu ci yëglu di sàkku ci nguur gi ñu dimbali leen ci. Mohamed Diop moom nag ca Pikine Tali bu bees dañ ko dóor ba mu faatu. Magam ne kon ay at a ngi nii police doon ko rëbb ndax tuxum yamba. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk na juróomeelu njiitu réewum Sénégal. Ci kanam tuuti nar naa yëkkati ay kàddu fa mu nekk. Kon bu tàmbalee rek dinañ ci fekki ki nga xam si moo di Makumba Bey ak Amadou Sabar ba ma ñu fa toogal xam naa ni.